Comme sunu mbokk internet Yamzo Actu Sport, ñu wax nag ngeen abonné te ngeen bës j'aime ci bës cloche bi. Nag ñu ñëw ngeen li gën a fees ci journal sportif yi nekk ci Sénégal, li gën a fees ci journal sportif yi nekk Sénégal. Ñu ñëw ak yéen ci journal bi nga xam ne moom moo di Stades. Stades tey ñëw na def jàngat ba am solo li nga xamante ni mooy 18 lions olympiques yi nga xam ne ñoom ñoo joué woon Jeux olympiques bi amoon 2010 ci diwaanu Angleterre. Bu nee wax nag 18 lions yooyu nag, ñoom ñooy ñan? Mën na si ràññee ko mel ne Sadio Mané, ku mel ne Cheikhou Kouyaté, ku mel ne Idrissa Gana Gueye wala ku mel ne Saliou Ciss. Ñoom nag lay laaj 18 lions yi ñoom fa leen mujj, seen ban avenir lañ am si football. Moo na ne 18 lions yi tey jii nii ñoo fi équipe nationale Sénégal bi toll, structure équipe nationale Sénégal li am équipe nationale Sénégal. Moo na ni 18 lions olympiques yooyu xam ne yem ci Yàlla Karim Seydi Diouf yore na leen ak Aliou Cissé mi nga xamante ni moo di Jeux olympiques 2010 2012. Moo na 18 lions yooyu nag moo andi tey coupe d'Afrique, première coupe d'Afrique bi nga xamante ni moom moo di Sénégal. Te Sadio Mané bu nekkee double sa ballon d'or africain ba di def être ballon d'or mondial, moo ne si 18 lions yooyu la génn. Moo ne 18 lions yi tey jii nii nekk na 18 lions ci am formation yoo xam ne seen ay frères war na am roy, war nañ roy ci ñoom ba ñoom fi ñu àggal sport Sénégal, ñoo ñu mën fa àggal sport Sénégal. Moo tax war nañ def le tout pour def fa nga xamante ni mooy petite formation, petite catégorie bu mel ne formation petite catégorie année 2012 mi nga xam ne Sénégal def war na formation bu am solo ci nga xamante ni ñoo yéen ñëwaat na yéen ci ki nga xamante ni moom moo di Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo nag, xam ngeen dafa bëgg a jóge fi nga xamante ni moo di Manchester United, mais Manchester United moom bëgg ko bàyyi parce que Cristiano Ronaldo ñaar 2 ans la fa signé woon te Manchester United ren jii nii xam ngeen joué wu Ligue des Champions, te Ronaldo nekk na joueur boo xam ne dafa bëgg a joué Ligue des Champions. Ñëwaat na ci ñi nga xamante ni moom moo di Youssouf Dabo. Man instant bi nii Youssouf Dabo, xam ngeen ni moom la Jaraaf jël pour mu coacher ko. Youssouf Dabo mii nii commencé na def ki nga xamante ni moom moo di ki nga xamante ni moom moo di hivernal am, parce que instant bi convoqué na premier entraînement am ki nga xamante ni mooy équipe am bi di Jaraaf, nekk bi nga xam ne mooy seen coach bu bees. Ñu jógee stade, dañoo yéen ki nga xam ne moo di Record. Record nag def na entretien ak international Sénégal bii di Formose Mendy. Formose Mendy nag, xam ngeen mooy international Sénégal boobu di jouer fi nga xamante ni moo di Amiens. Amiens nag nekk na équipe bi nga xamante ni Ligue 2 fi nga xamante ni moom moo di France. Ki nga xamante ni Formose Mendy nag défenseur bu xarañ la, défenseur mën nañ défenseur bu am avenir la, parce que moom jeune joueur la boo xam ne dafa nekk défenseur boo xam ne dafa am lecture, dafa mën passe, tamit dafa mën football. Moo ne kooku nag bi nga xamante ni Sénégal ak France doon nga xëccoo, kenn ku nekk bëgg a convoqué, moom nag jël na décision am, nee na Sénégal la bëgg a jouer. Moom nag wax na léegi nag heure bi nga xam ne Sénégal war na convoqué jot na, parce que jël na décision bu leer. Instant bi nee na bëgg a jouer France, ki nga xam ne mooy équipe nationale Sénégal la bëgg a jouer. Nee na max, nee na Sénégalais la, parce que mooy Sénégal la bëgg a sol, parce que nee na ay parents ay Sénégal, ay origine sénégalais lañu, fii lañu juddoo ci Sénégal. Bu fekkee moom sax France la juddoo, mais ay parents Sénégal lañu juddoo. Bu ñu jógee journal Record, ñëw bi nga xam ne ak sunu làmb. Sunu làmb na tey ñëw na ki nga xamante ni entretien bi nga xamante ni Zalba def nag ak ki nga xam ne mooy waa sunu làmb. Zalba nag mu ngay def ay avertissement ki nga xamante ni moo di Balla Gaye. Nee na Balla Gaye instant bi dafa am confiance, mais surprise mën na ko fekk si diggante moom Gris Bordeaux, surprise bu rëy mën na ko fekk comme nu mu ko fekk woon si digganteem ak Bombardier, parce que nee na Balla instant bi maa ngay def confiance ba ëpp solo. Ñëw na wax si nga xamante ni ñaari combat yi nga xam ne war na taxaw, nit ñi di koy wax, mooy entre Gora Sock ak Fils de Balla wala entre Jam Téeri ak Gora Sock. Nekk na ay ñaari combat yoo xamante ni amateur yi bëgg na ko lool, diggante ki nga xamante ni moo di Gora Sock ak ki nga xamante ni moom moo di Jam Téeri, wala Gora Sock ak ki nga xamante ni moo di Fils de Balla. Ñëw na ki nga xamante ni combat bi amoon diggante Mor Kankang ak Alioune Seye Junior. Mor Kankang, Alioune Seye Junior, xam ngeen bi nu mujjee nga xamante ni moo di arène nationale, dafa amoon incident, am fa ay xeex ba ñoom ñaar ñëpp ñu ci amoon seen licence, nangu ko ba mënatuñu bëri. Tey jii nag ki nga xamante ni moo di CNG convoqué na leen di xool seen statut ba xam fa la ñuy mujj, ba xam daf leen di delloo seen licence wala da koy tiyaa wala dañuy génne définitivement li nga xamante ni moom moo di làmb ji.